Ñu ngi lay ja Ablaye Seydi Sow, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal ci esprit démocrate bi nga am, parce que waxtaane waxu set amul parti politique, amul mouvement, amul leneen, waxu Sénégal la. Donc set ñëpp la concerné. Donc ma ci tàmbale di ci jaajëfal waa UCG ñi nga xamante ne ñoo nekk sur le terrain di liggéey, di jaajëfal buujumaan yi bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni nag wàllu set buñ koy wax ci réew dañ ciy boole ñëpp. Mënuñu ko def affaire parti politique, parce que mënul nekk yëfu APR, mënul nekk yëfu PDS, mënul nekk yëfu kenn, yëfu ñëpp la war a nekk. Donc noonu la war a doxe. Ñu war ci jàppale jigéen ñi, war ci jàppale góor ñi. Waaw, noonu la war a demee, parce que loolu moom moo war a doon liggéey bi. Ñun nag sunu taxawaay looloo ñu fi indi tey, looloo ñu fi indi tey pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que avec les volontaires verts au niveau de Guédiawaye, liggéey boobu ñu ngi koy def bu baax a baax a baax. Bu ñu keneen woowoon tam dañuy ñëw wax li ñu war a wax, dox ci li ñu war a dox. Liggéey bi dafa war a gën a inclusif, war a gën a participatif, war a gën a soutenir population yi, war a jàppale waa Mbëbës ci liggéey bi bu baax a baax, parce que les populations de Mbeubeuss, effectivement, ils sont là, ils en ont bien besoin. Donc merci beaucoup.
Mais salte baaxul.
Jaajëf.
Baaxul ci réew, dafay tardé réew.
Oh, yeah. Set, set si sa bopp, tegtal ko ndaw ñi. Set si sa bopp, kaaraange réew mi.